Abdou Aziz Ndiaye, maa ngi laa nuyu. Waaye Baye Ali Ndiaye, Baye Ali fii ma jigéen borom Albourakh Events, dama wax ni Abdou Aziz, fi nga teg sa tànk foofu baax.
Jërëjëf. Lamba ngi noonu. Bu ñu waxee làmb nag, wax ménagère yi, mënoo wax làmb wax da te doo ci tudd buur géwél, waaye mënoo wax làmb te doo ci tudd Fadam. Fi ñu yóbbu làmb, xanaa Pikine rek lañ ma fi bàyyi, ndax lu fa yàq ñoo koy def. Père, maa ngi lay ziar. Tey sa doom yi ñii nu defee, lan nga yëg?
Mais Aliou Diop tey Fadam duma na ma tey. Aliou Diop, Fadam duma na ma.
Albourakh a ngi noonu.
Mais Alaaji Fadam.
Lii mooy làmb.
Mais ci loo ne? Namm naa la de.
Sa Thiès.
Waaw. Waaw, coow war na am, coow war na am.
Albourakh.
Yàlla coow am.
2STV, télé bu mag, bis bu mag. Albourakh.
Mais Baye Ndiaye, namm naa la de.
Yaa ma lamb.
Voilà. Oh.
Foko jug na de, Foko jug na, ma ngay saafo teeg doomu ndeyam. Tey dara du xew, géewu làmb la ñu indi fii. Mbégte tey mooy am, waaye cosaan mooy am. Ale Fall, maa ngi lay ziar. Bu ñu nee Ale Fall, ñu ne Lat Kuro. Kan mooy Lat Kuro? Président le jeune bureau de la banlieue.
Aziz Mbaye.
Làmb ngi noonu.
Yaa baax.
Jërëjëf.
Yàlla nga gudd fan.
Ma faali commandant ma tax bi suma rakk jaa ngi noonu. Dama bëgg a dem ci tribune bi rek ñu yoon teeg ñoom, daal di doog a joxe antenne bi, xool ménagère yeeg fans club bi ak xarit yeeg soppe yi. Ah, xaaral ma wiiri rek. Làmb ngi noonu, di cosaan boo xam ne ku ko moom lébu. Maa ngi lay nuyu. Bu ñu nee sécurité bu baax mooy woo lébu.
Ay Sa Thiès bi fu mu jëm ak téléphone bi? Ah Modou, fan la Sa Thiès jëm?
Jërëjëf lébu.
Sa Thiès lay waxali téléphone.
Làmb ngi noonu. Boo duggee siin, làmb nga fa. Nga dugg Bawol, làmb nga fa.
Waa mbër la, surtout mbër la.
Ana ma yaa si may sa digge mooy bu doy waar.
Fallaye Mbaye.
Gars yi, nan ngeen ñëwee tey?
Fallaye suñu maam.